Ci dëkk bu ñuy woowee Zalika, benn buur bu tudd Kayta ak soxnaam Zara àndoon di jiite dëkk boobule. Mu nekkoon ànd bu rafet bu waa dëkk bi yépp di coow. Ci beneen dëkk bu ñuy woowee Zuma, mu amoon benn soxna su rafet bi nga xam ne mi ngi tudd Liz, nekkoon di fóot ci dex bi. Ba mu paree muy doxantu ci wetu dex gi, ci la gisee benn meer bu tëdd ci suuf bi nga xam ni yére yi mu soloon mi ngi tooy xepp. Mu jël ko yóbbu ko ci këram, toppatoo ko, otal ko ay médecin ñu faj ko ba mu yeewu. Soxna soosu mu jàppale woon mi ngi tudd Safiya. Moom jëkkëram moo njëkk a jiite dëkk boobu ñuy wax Zalika. Ba pare moom moo yar buur bu fa nekk di Kayta. Kii di Safiya gis ni soxna soosu di Liz toppatoo na ko bu baax, mu woo ko ci waxtaan, tàmbalee di ko nettali li nga xam ni mooy histoire am, ba boole ci lu ci bokkul. Mu wax ko ne ko temps yi nga xam ni moom Safiya mi ngi nekkoon ci palais ba, moom moo doon ren bi. Kii di Zara wëlbati xelu Kayta buur bi, ba pare def ay pexeem ba mu takk ko, sosal ko moom Safiya bañ génnee ko palais bi. Ba pare kii di Zara ànd ak moom yóbbu ko ci dëkkam ci montagne yi, waxtaan ak moom, nax ko bu wax ko ci suuf. Kii di Liz déglu histoire Safiya, lim ko nettali daw yaram lool ci moom ba muy jooy. Liz am yërmande ci Safiya, ne ko pare na pour def lépp pour mu venger wu ci Zara moomu. Kii di Safiya tàmbalee teg ay plan am mook Liz pour yàqal Zara. Ba pare ci biir palais bi am na ñoo xam ni dañoo fidèle ci moom ba léegi. Kii di Safiya yónni benn garde bi nga xam ni dafa jege buur Kayta ak ren Zara, ba pare fidèle ci ki nga xam ni mooy Safiya. Mu yónni ko pour mu dem sàcc Fatima di doomu Kayta ak Zara. Kii di gardien boobu ñu koy woowee Boro, mu def lu ko Safiya wax, mu sàcc kii di Fatima ba pare yóbbul ko Safiya. Ñu toog ay 6 waxtu yooyu, Zara déggul benn yoon doomam ji jooy. Mu dem ci néeg ba di ko xooli ji, fekk ko fa. Mu waaru lool. Ba pare mu wax ko jëkkër ji Kayta. Ñoom ñu seet ba sonn wante gisuñu ko. Ñu toog lu toll ci 3 weer. Kii di Zara foo ko fekk kanam gaa ngi ras ndax jooy yu bari yu muy jooy bés bu ne. Jëkkëram bi Kayta moom it def na lu ne pour gis doomam jooju réer, wante feeñul woon. Kii di Safiya mu dajale tuuti ci ay ministre ak conseiller wu buur Kayta, tàmbale di def seeni complot. Ba nga xamee ni benn at at lu tegal jàll na, kii di ren Zara moom amaatul doom ba léegi. Ñi nga xam ni ñooy conseiller wu buur bi ak ministre yi def benn réunion. Ñu wax buur Kayta ne ko jot na nga takk beneen jabar, ndax boobu ba léegi amoo héritier, maanaam amul doom bi nga xam ne bés bu buur bi génnee àdduna moom mooy kiy jiite. Kii di Kayta mu xalaat bu baax li ko conseiller yi wax, mu waxtaan seeg ren Zara. Kii di Zara comprendre ko ba pare nangul ko loolu. Ba nga xamee ni gisantewaat na conseiller yi ci benn réunion, kii di Kayta nangu ne dina takk beneen soxna. Conseiller ak ministre yi nga xam ni dañoo fidèle ci Safiya, ñu proposé ko benn soxna bu tudd Liz, wax ko ne ko benn doomu buur la, ne ko su taqee kooku dina leen may benn opportunité ci ñaari dëkk yooyu mën a liggéey ci wàllum commerce, jënd ko jaay ak ci yeneen projet. Benn bés ñii di conseiller ak ministre yi indi lii ci palais bi ne princesse la, boole ka kii di buur Kayta pour ñoom ñaar ñu toog waxtaan. Ki nga xam ni mooy Kayta mu waxtaan ak moom ba pare doxaan ko, kii di Liz nangu sëyal ak moom. Ba ñu paree buur bi présenté ko aawo bi di ren Zara. Ñoom ñett ñu toog ci salle bi waxtaan ba dëppoo ci ay kàddu. Kii di buur bi Kayta defaral ko benn mariage bu mag. Ñi nga xam ni ci palais bi lañ nekk ba pare bokk ci complot Safiya bi, ñu dem ba ci Kayta présenté ko benn paa ak benn soxna, ne ko ñi ñooy njabootu Liz, ne ko ay buur lañ comme yow, di jiite dëkk bu ñuy woowee Nome. Kii di Kayta nuyu leen, toog waxtaan ak ñoom, te xamul ne lii lépp ay complot yu Safiya lal la. Commencement bi kii di Zara ak Liz ñoom ñaar dañoo xaritoo woon, wante ba nga xamee ni ay fan yu néew romb na, kii di Liz changé tee boppam, tàmbalee di wax ak aawo bi Zara.
di ko ñàkkal kersa, dem sax ba koy saaga. Ba pare lu gënoon a metti ci mbir yi mooy Zara ñi ko war a jàppale mooy yaayu Keita, Mariama ak Zomo. Ñoom dañoo demoon voyage ji, te kii di Liz xaaju pale bi yépp moom lañ àndal. Ba pare mënul woon wax Keita dara, muy foog ni moom dafa fiir bëgg yàq sëy boobule. Ki nga xam ni mooy Liz di wër ci pale bi di naan Zara dafa stérile, maanaam mënul am doom. Kii di Zara moom foo ko daan fekk day tëju ci néeg bi di jooy, wante tamit di ñaan pour am li nga xam ni mooy beneen doom. Ba pare di ñaanal ki mu njëkk a jur mu feeñ. Kii di Safia ba nga xamee ni sàcc na doomu Keita ak Zara bi Fatima, mu yónni garde royal bi pour mu sànni ko fu sori. Ki nga xam ni mooy garde bi ñu koy woowee Boro, mu yóbbu bébé bi ba ci àll bu lëndëm, teg ko foofu, ba pare làqatu di ko surveiller. Benn mère bi nga xam ni fajkat la, ñu koy woowee Saafi, doon ñibbi ci këram, gis ki nga xam ni mooy Fatima ñu tëddal ko ci benn reenu garab, mu ñëw ba ci moom, jël ko, gàddu ko, yóbbaale ko. Kii du Boro topp mère bi ba xàmmee këram, ba pare tourné dem yoonam. Kii di Saafi yar Fatima, fob ko, def ko comme doomam. Ba nga xamee ni 7 at jàll na, kii di mère Saafi jàngal Fatima li ñuy wax fajum olof, di ko jàngalaale nan la ñuy defaree garab yi. Ki nga xam ni mooy Fatima moom ba mu amee 12 at la tàmbalee di faj. Waa dëkk bi bëgg ko ndax mbaaxam, wante tamit at mën lu muy def. Ki nga xam ni mooy mère Safi moom it mu bëgg ko lool. Ki nga xam ni mooy garde royal bi Boro fideloon lool ci Safia. Parfois mu ñëw xool li nga xam ni Fatima moom lay def ak mère Safi, mu dem nettali lépp ren Safia. Benn guddi kii di Fatima dem ci àll ba di witti ay garab. Ki nga xam ni mooy Boro yor nank dugg ci biir kër gi, fekk mère Safi muy nelaw ci néeg bi, mu xoj ko ba mu faatu, ba pare génn dem yoonam. Ba nga xamee ni Fatima ñibbisi na ci kër gi, ñëw tëdd ci wetu mère Safi, fanaan ak moom ci néeg bi te xamul ni génn na àdduna. Kii di Fatima bés boobu mu biddanti nelaw ba midi, ba mu yeewoo mu waaru lool, naan lan moo tax mère Safi teelu ko yee. Mu tourné gis ko ci lal bi, yee ko ba sonn yeewuwul. Mu dem woowi ji ay dëkkandoowam, ci lañ ko xamalee ni mère Safi génn na àdduna. Ba nga xamee ni dëjal nañ mère bi ba pare, kii di Fatima am naqar lool, di jooy suba ngoon, moom rek ci kër gi, mu wéet lool. Yenn saay mu dem ci bàmmeelam di ko wax li nga xam ni moom la def bés bi yëpp, ba pare di jooy. Ki nga xam ni mooy Boro moom ba léegi bàyyiwu ko, mi ngi topp Fatima di ko surveiller, fu mu dugg mu dugg fa, ba pare yore benn papier di bind lépp lu muy def. Suy waaj a guddi mu dem ci Safia wax ko lépp li nga xam ni Fatima def na ko sa bés boobu. Kii di Safia wax Boro ne ko na souffrir loo Fatima, maanaam na ko teg ay mettit yu taratar pour mën a venger wu li nga xam ne yaayam Zara moom la ko def. Ñu teg ci ay 3 fan yooyu, kii di Boro ñëw saboote kër gi nga xam ne Fatima fa la dëkk, jaxase néeg bu muy fanaan, ba pare yàq ñax bi nga xam ni mooy muur néeg bi. Ki nga xam ni mooy Fatima ba Boro di dem mu gis ko. Ba nga xamee ni yegsi na sa kër ga, mu waaru lool, mu am naqar. Ba pare waxtu woowu mi ngi doon taw taw bu metti, ay yéreem di yàqu, wante moom lijjantiwul woon loolu, mi ngi doon aar photo wu mère Safi yu nekkoon foofu. Bés bu sàkk kii di Fatima moom mi ngi doon dund ay jafe-jafe, wante moom dafa gëmoon Yàlla ba pare di muñ. Bés bu sàkk muy dem di liggéeyi di faji ji nit ñi, koppar googu ñu ko daan fay mu siy defaraat kër gi nga xam ne mère Safi bàyyil na ko ko fi. Ci palais royal bi, ki nga xam ni mooy Zara moom boobu ba léegi amaatagul doom, ba pare 16 at a ngi nii moom mi ngi dund ci naqar. Ki nga xam ni mooy Liz moom am na ñaari doom, ba pare laqal wit wu jëm bi Zara daanu ko may dara, di ko saaga, di ko ñaawal, naan ko amoo doom, bés bu suñu jëkkër génnee àdduna moom doomam mooy jël nguur gi. Ba pare ñu dàq kii di Zara ci biti, ba pare naan ko ay at yu néew ñoo la fi dese. Ki nga xam ni mooy Kayta seetlu ni ba ñàkkee seen doom Fatima ba léegi, ki nga xam ni mooy soxnaam si Zara moom nekkul, day jooy rek. Mu yónnee benn bataaxal ki nga xam ni mooy maître Jomo, bind fa ne ko daf koo soxla. Ñu toog ay 7 bés yooyu, kii di Di yaayu Keita ànd ak maître Jomo ñëw ci palais bi. Ba nga xamee ni ñëw nañ bañ berndeel leen ba pare, kii di Keita toog ak maître Jomo, wax ko ne ko ki nga xam ni mooy doomam bi Fatima, 16 at mi ngi nii mu réer te feeñagul ba léegi. Mu ni ko def nañ lu ne te seet nañ fépp, wante gisuñu ko. Ba pare ne ko depuis boobu ba léegi kii di Zara moom nekkul, day jooy suba ngoon. Mu wax maître Jomo ne ko jàppale ma ci loolu ngir Yàlla, bëgguma la woon a woo, wante kat situation bi dafa tàmbalee di garaaw. Kii di maître Jomo mu mer lool, dal ci Keita ne ko lan moo tax teeloo woon a ma woo. Ba pare ki nga xam ni mooy Mariama di yaayu Keita dem waxtaan ak Zara, nax ko, dalal ko. Kii di maître Jomo tàmbalee di def enquête am.